واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu ñëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, góor ñi ak jigéen ñi, ahibaul xadim. Am naa tey ji mbégte lool ci bis bi nga xam ne moo jëkk ci waajal màggal gi ñu di ko def ay ati ati at. Depuis 2003 ba léegi ñu ngi koy def, at mu jot ñu tuddee ko kenn wala lenn ci jumtukaay yi nga xam ne ñoom la yoonu murid di liggéeyee ba mu egsi tey ji ñu tuddee ko daayira bi nga xam ne ñoom ngeen dégg léegi ñu wax turu daayira bi ak objectif yi nga xam ne moom la daayira bi di doxe. Bala may kii tuuti rek mooy xamle barab bi ni ko Cheikh Mbacke waxee léegi. Fii di daaray kaamil du barab boo xam ne dafa féete ci genn kër, du moomeelu kenn. Sëñ Abdou Lahad mi ko fi def kayit yi bi mu fi bàyyi mi ngi fi, li mu ci bind dafa wax ni def naa ko jox ko Cheikh Ahmad Bamba adiya, moo jumaa ji ak dëkk bi ñooyam at, képp ku fi nekkal Sëñ Tuubaa rek mi ngi ci sa loxo. Sëñ Abdou Lahad bi mu liggéeyee barab bi def ci alal ju bari, loolu la bind gannaawam, loola it mooy dox ba mu fi bàyyi ko ba tey jii xalifa bu fi ne rek mi ngi nekk ci sa loxo. Man mii 2003 laa fi ñëw, am na ñoo fi jiitu, Sëriñ Saliou Mbacké moo ma fi indi. Boobaak léegi itam ba egsi ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi, kenn ku ne di ko yeesal ba mu egsi ci moom. Barab bi nag barabu xam-xam la, ndax boo gisee lim ci bind daf ne fii de boo gisee ma xalaat ko kàggu Sëriñ Tuubaa gi ñaari yëf la. Bu jëkk bi mooy dama xam ne bis dana ñëw ñu toog ba kenn dootu gis doomi Sëriñ Tuubaa. Loolu xam naa ne danañ dem ba egg ci man mii gis naa doomi Sëriñ Tuubaa rek, boo ko waxee am ñu ko weddi. Ni nga xamee ne ñi doon gis Sëriñ Tuubaa tey, ñun ñi ku ci newoon tëll fii rek ñu ne kii mas naa gis Sëriñ Tuubaa, ñun ñëpp dañuy defe ne gis nañ Sëriñ Tuubaa. Noonu la ñuy demee, jamono day dox ba egg foo xam ne masoon na maa toog ak koo xam ne Cheikhul Xadim ko jur, am na ñoo xam ne boo wutul sax buñ la gëmut dañ koy weddi, te fi ne nii tàmbali nañ ko. Waxuma laa nag koo xam ne it nee na moo ko yaral boppam, loolu day dem ba mu jeex. Buñ gisatul koo xam ne nag moo ko jur, gisatuñ kum yar, lu fi sës mooy neen lu mu bind képp moo fi sës. Te ñi ko bëgg a xam nekk ci àdduna si ba mu daj, ñooñu dañuy bari lool te dañuy gën a bari. Bu boobaa bu ñuy gëstu bëgg fu ñu gëstoo ba mën a xam sëriñ bi, duñ jaaxle, danañ mën ne ah barab sàngam de ku fa dem da nga mën a am, bu fekkee da nga am gag danañ la mën a gàgganti, bu fekkee da nga am laaj danañ la mën a tontu. Loolu moo tax ma sos barab bii jox ko àddiyee Sëriñ Tuubaa. Bi mu ko defee it mu def ci lu yéeme yéeme, mooy tey boo déggee rek ñu ne daaray kaamil rek Yow da nga naan ah foofu de foofu demee ay kaamil rek nga fay fekk ak alxuraan. Waaw, dëgg Yàlla am na fi, ndax xam nañu Sëñ Tuubaa moom lu mu fonk lu ne xuraan a ci jiitu, te koo fonk fonk ba léppam di alxuraan. Moo tax ku ko xam te bëgg lu ko neex rek ci alxuraan nga koy jaar. Moo tax mu tuddee ko daaray kaamil. Waaye bibliothèque la ni bibliothèque yi ci àdduna si yëpp, lépp luy xam-xam bu nga xam ne doomu aadama dana ko soxla am na fi. Li tàmbalee ci xam-xamu diine bi, moo xam tafsirul quran la, moo xam tawxiid la, moo xam fiq la, moo xam lu mu mën doon, moo xam tasawuf la. Am na fi téere yu fi nekk yoo xam ne fañ ko jëndee woon amatu fa. Fañ ko jëndee woon ci réewu naar yi am na ci yoo xam ne ba léegi si ñi ngi soxla, waaye buñ ko laajee ñu ne ñoom amatuñ ko. Ambassadeur Égypte ñëw na fi démb, bërki démb, fa mutagul semaine, mutagul une semaine bi mu fi ñëwee léegi, te li ëpp ci téere yi fi nekk foofu lañ ko jëndee. Jaaxle fii. Waaye am na ci yoo xam ne bi mu ko gisee daf ne ma man léegi téere yi Égypte gañ ko bindee woon amatu fa, léegi yéen a ko dese yéen. Te fànn bu ne Sëñ Abdou Lahad jënd na ci limub 313, fànn bu nekk jënd na ci 313, muy lim boo xam ne dafa am secret bu ci nekk te moom xam na ko. Yaakaar naa it am na ñoo xam ne Yàlla am na lu leen ci xamal. Kon daanaka li nekk fii ci biir entrepôt yi ngeen gis fii yëpp, maanaam de fii salle de lecture bi rek la. Ñu fexe ba fànn bu nekk am fi yoo xam ne téere yooyu ñu ngi fi. Fànn bu nekk rek boo ko soxlaa, boo dikkee fii ci salle de lecture bi da nga ko fekk. Waaye nag téere yi moom mi ngi ci biir entrepôt yi, ci biir magasin yi, ci biir. Loolu yëpp nag dem na ba jàngale mi egg na foo xam ne li mu fi indi ci téere, waxuma la xam-xamu diine, waaye xam-xamu àdduna nii rek, médecine liñ fi indi, ñii nekk ci fac de médecine bu ñu fi ñëwee ñaare ñoom dañuy wax ne ñun téere yi la ñuy jàng foofu. Ñi fi dikk di jàng wàllu droit dañ naan ñun lii la ñuy jàngit ci fac de droit. Droit musulman bokkut ak droit bi nga xam ne ñun moom la ñuy doxalee réew mi. Loolu seeni téere mi ngi fi. Waxuma la yooyu yëpp, waaye sax barki démb rek gis ngeen wala am na ñu gis ci télévision bi ñu am ay xale yoo xam ne dañuy jàng ci école yi. Am na ci ñoo xam ne dañuy jàng ba am brevet ñaare, ñu gis ne bu ñu amee brevet fa la ñuy yem. Ñenn ñi ndeysaan ay jigéen lañu, dañuy dem kër, ñenn ñi ay xale yu góor lañu, dañuy gaaw a bàyyi. Ñu ne léegi kat dëkk bi am na ay jafe-jafe ci wàllu liggéey. Boo seetee Touba amul géej, amul ay industrie, amul yu bare bare bare, dafay ñàkk ba tax jot gi bari fi lool. Jot gi xaw na ba bari na yu fi naqari kilifa yi, dara andiwu ko lu may jot googu rek. Bu jot gi ñàkkoon rek yëpp jeex. Waaw, fii ne faj ko yomb na lool moom. Bu nit ñi ñàkkoon jot rek yu baree bari yi ñuy wax nit dootu leen ko gis. Loolu nag ñu gis ne Sëñ Abdou Lahad bi muy jënd téere yi dem na ba fagguwaale ci, am na fi téere boo xam ne am nañ ci 313 téere boo xam ne lépp luy fruit, garab guy meññ ci àdduna si rek am na ci yi ñu xam, ak nan lañ yan vitamine moo ci nekk, ak lan lay jëriñ, ak nan lañ koy transformer ba nit ki mën koo jëriñoo. Bi ñu gisee téere boobu ñu ne ah lii kat dafa am lu mu ñuy junj. Sëñ Saliou radiyallahu anhu bi ma ko 2003 wala 2004 bi ñuy tàmbali conférence yii, damaa dem ci moom wax ko, mu ne ma ña fay faral di ñëw di jàng ñan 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 la? Ma ne ko ah ñu wuute la de, njaboot gi danañ fay ñëw, ñeneen ñu bàyyi ko ci yeneen réew dañ fay ñëw, ñeneen dañ fay gëstu. Mu ne ma loolu de dafa doon lu munta ñàkk, ndax ñi mën a jàng téere yi ñoom mën nañ koo jàng, waaye am na ñoo xam ne amuñ jotug jàng ko, am na ñoo xam ne mënuñ koo jàng. Ña ko mënta jàng nag, ñi koy jàng nag ñoo ci yem àq ñoom ñëpp. Kon ñi koy jàng war nañoo fexe ba di ko leeral ñi ko jàngut. Loolu moo indi conférence yi ñuy def. Leeral googu mu tudd moo indi ñuy def conférence yi ñuy def tey. Léegi bu weeru koor dikkee, bis bu set, fanweeri fan yëpp, bés bu set danañ am benn conférence. Bu waajtaayu màggal dikkee, bis bu nekk ñu tàmbalee ci première ni ki démb Ak tey jii tàmbali nañ tey ba keroog ñuy bëgg a jub màggal gi, bis bu set dana am waxtaan ci nag sujet yu baree bare bare yoo xam ne rek du nekk rek sujet rek nu ñuy jaamoo Yàlla. Dëgg la, ba baax na nu ñuy jullee, nu ñuy wooree, nu ñuy sangoo, yooyu yëpp am na solo. Waaye nit moom dafa am lu ko composé, mooy nit day dund nekk ci àdduna, am ay soxla yu bare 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 yoo xam ne soxla yooyu kat diine da caa maanduwut, diine da dafa bëgg nit ñu xam ko. Noonu ngeen di wax léegi ci daayira bi, tudd ngeen ko léegi, xam ngeen ne loolu danaa ci ñëw. Mbirum daayira li tax tey jii bis bi mu neex ci man lool, sëñ Modou Moustapha mi ma tuddee man dama koy damoo, damaa gëm ne man lu ma am rek ci tur woowu laa ko jëlee, man xam naa loolu, man am naa lu ma yëg ci loolu, xam naa ko. Ba loolu tax na ba loolu dafa nekk loo xam ne lu rëy ci man la. Am na benn document bu nekk fii sëñ bi, daayira bi njëkk a am ci yoonu murit, sëñ Modou Moustapha moo ko sos, xam ne mooy daayira bi njëkk a am ci yoonu murit, xam ne ñu bari sax xamuñu ko. Daayira boobu sëñ Fallou ci la bokkoon, sëñ Modou Moustapha ci la bokk, sëñ Bassirou ci la bokk. Bureau bi ñoom ñoo composé woon. Mi ngi fii boo xam ne mbind bi defe naa sax jëmmi sëñ Modou moo ko bind, mbind bi ci boppam moom moo ko bind. Léegi daayira bi dañ ko wutaloon imam, maanaam daayira bi daf ne day am ilimaan, am ab jàngalekat, door am président ak secrétaire général ak yi ciy topp. Ah waaw, ndax daayira yëpp a ngi koy am loolu? Moom daayira bi neen dafay am imam ba bu waxtu julli jotee imam bi jiite ñëpp julli. Day am it ab jàngalekat bu xam boo xam ne ñi nekk ci daayira bi te bëgg a jàng daf leen di jàngal. Bu ko defee nag la daayira baaxoo nag yi des nag moom mën naa doxee noonu. Loola it biñ ko defee sëñ Modou Moustapha njëkk koo def, biñ dikkee ay 1930 nangam, sëñ Cheikh moo fi njëkk a def daayira ci réew mi. Organisation daayira yi moom moo ko njëkk a def Sénégal gi. Loolu ñëpp ñuy gëstu ñëpp xam nañ ci dara. Mais gisal daayira yooyu ni mu ko tëralee woon, nga xam ne boo xoolee ni mu xalaatee woon moom daayira ak ñun ni ñu koy xalaatee sore na de. Moom daayira moyen buy doxal économie gu réew, loolu doon xalaat de moom. Ndax daf ne woon daayira yi tey baykat yi dañoo war a am seen daayira, borom métier yi am seen daayira, fonctionnaire yi am seen daayira. Ñenn ñu ne borom métier yu nekk yoon wi dafa am bis boo xam ne danañ la soxla. Bu dee maçon yi dañ leen di soxla bis, bu dee menuisier yi dañ leen di soxla bis, dañu am daayira. Bu dee baykat yi dañoo am soxla, dañ leen, commerçant yi noonu. Maanaam kenn ku ne rek sa métier na nga am daayira. Lu mu ci jublu mooy daayira yooyu bu composé woo ñoom ci seen bopp lépp lu yoon wi di liggéey looti am nañ mbooloo mi, am nañ ñi ko war a mën a def, duñ jiggaani dara, duñ wuti fenn dara. Moom bu njëkk ba xalaat boobu la yoroon moom, te loolu nag war nañ koo delloo siwaat, ndax daayira it dafa war a fexe ba luy doxal réew mi, te daayira yi ñoo mën a doxal réew mi. Daayira am na nu mu doon doxee noo xam ne Sénégal ci boppam développement bi ñoo ko yor, am na nu mu doon demee noo xam ne ñoo ko yor. Gis ngeen li mu fi njëkk a def ci commerçant yi, ñoom góor waa ji Jaxate nekkoon Kaolack ak ñoom Bamba Soro ak ñoom ñi ak ñeneen ñoom ñi ñëpp, regroupement boobu sëñ Cheikh moo ko composé woon, moo ko xalaatoon. Léegi nen Touba nekk siège social bi nga xam ne gerte Touba gépp, gerte réew mi Touba lañ koy jaayee, commerçant yi murid yi ñoo koy jënd, dañ koy def usine boo xam ne fii diwlin jéeg lépp fii lañ koy defee. Mi ngi nii pàkk baa ngi fi ba tey. Léegi xëy na dugg na ci yeneen loxo, waaye loolu lañ ci jublu woon. Xëy na nag mbir yi dem na ba egg foo xam ne dugg na ci yeneen loxo, waaye man am naa lu ma ci xam. Yooyu yëpp ay xalaat la yoo xam ne mi ngi bàyyi ko cosaan li mi ngi jógee ci Serigne Modou Moustapha, li ko gën a vulgariser ba tey jii nit ñi xam ko ci Serigne Cheikh. Loolu nag moo tax biñ nee tey jii premier safar bi, ma ne leen ah, buñ ko tuddee ñii de dana ma neex lool. Waaw, waxuma la turu sëñ Modou Moustapha bi ma tudd, waaye nag sëñ Mbacke Soxna Lo, sëñ Mbacke man de mënuma koo fay. Man fi mu jaar ak man ci àdduna, keroog bi ñu ma joxee fii, wallahi waxuma ko, Damaa toog fii ba yàgg rek, Basiru Ñaan moo ñëw fii fekk ma fi, ne ma kaay wuyu sëñ Mbàkke. Ma ne ko ana moom, ana sëñ bi? Mu ne ma nga Taïf. Ma ko ah bismillah. Ñu dem ba ma séenee rek mu ree ba kii daa ne ma waaw, ma toog. Mu ne ma waaw, dégg naa sama góor gi dalaa yeew. Sëñ Saliou lay wax, dégg naa sama góor gi yeew na la. Yow ab tukki kër nga dem rek, yow foo toll yaa ngi tukki, yaa ngi Amérique, yaa ngi fii. Ah léegi dégg naa góor gi dalaa yeew. Waaw yeew na ma de. Mu ne ma nag dama cee kontaan lool, sama xol dafa cee sedd, parce que man xam naa ne am naa ci yow yaakaar lool, man xam naa la. Bul tiit nag, danaa la jàppale. Bul tiit de, man danaa la jàppaleel sama bopp. Xam naa ne toog lu jafe la ci commune tukki, waaye man maa lay jàppaleel sama bopp. Sëñ bi keroog wax na ma fa wax yoo xam ne du ma ko fàtte ci sama dund. Ba ma fay jógee ñaari valise yu ñaw lépp a ngi ci la ma jox ci xaalis rek du ma ko wax fii. Wax dëgg Yàlla, teraanga ji ma defal foofu. Te kat loolu ab tàmbali la, waaye dafa continuer faw at mu ne, waxtu wu nekk loolu di wéy ak man, musul dakk diirub li mu nekk. Loola mënuma koo ñàkk fàttaliku tey, ndax nag as gor rek la, daa war a sant nag. Wax dëgg Yàlla, man sëñ Mbàkke defal na ma teraanga bu ne. Kon maa ngi ko, yal na ko Yàlla dolli leer, yal na Yàlla dolli ay ngërëmam, ndax xam naa ne ma ngi koy am foofa, ndax jëmm la joo xam ne lim liggéeyal maamam fii, ah ñun dey xam nañ ci dara, ndax côté bi mu ko doon liggéeyalee dafa yombul. Mooy loo am jox nit ñi, loo am dimbalee ko, te seetoo ci xej yi ak seen ku bokk ci yow ak ku bokk ci yow nga ci yemale, ñépp ngay dimbale. Sëñ Mbàkke loolu la fi nekkee woon. Moo tax am na ci yoon wi tur woo xam ne moo ko liggéeyal boppam, kenn favorise ko, moo ko liggéey, te ay maamam ak ay baayam ak ñépp nag ànd ci ak moom. Loolu it di dox tey jii ba egsi ci sëñ Moustapha mi. Man sëñ Moustapha xam naa am na ci yéen ñu xam sama diggante ak moom, mais am na ci yoo xam ne yaakaar naa xamuñu ko. Sëñ Moustapha na ma meloon ak moom sëñ Mbàkke, nii laa mel ak sëñ Moustapha. Barki démb dafa ma defal lu doy, dafa def lu doy waar, dama ree ba sonn. Moustapha Lo la yónni, ne ko waaw, fekk dama ko nuyu ji, damaa dem ne woo ji nuyu ko bay dem, mu ne ma déet, da ngaa war a toog ba añ. Ma ne ko ah sëñ bi dama amoon fu ñu ma invité añ tey jii. Mu ne ma ah boo demee danaa la yëkkal de. Ma ne ko yëkkal? Mu ne waaw, dama la yëkkal de, tey danaa la yëkkal. Ma ñëw, bi ma egsee fii ci daara ji rek, Moustapha Lo woo ne ma sëñ bi foo ne? Ma ne ko man de maa ngi am fu muy dem nii. Mu ne ma sëñ bi damaa yónni. Ma ñëw, man daal bi ma egsee ndab yi ma fekk, man loolu xaw ma lu mu doon, dama tiit sax. Mu ne ma sëñ bi nee na yekk baa ngi nii. Fekk naa ci ay togg yoo xam ne man dama ko daan dégg rek, waaye mosuma ko gis. Dëgg Yàlla mosuma ko. Damaa woote ñi ma xam ñëpp ñu dikk xool ngir rek fekk teraanga bi ak gis lim def. Barki démb dem naa njaareem seeti ko ci koor gi. Man ñaari damay dem ci moom lu bari ci màggal gi naka noonu, waaye dafay jëm joo xam ne ku yéeme la. Xam naa nit ñi xamaguñ ko, am na lu ñu xamagul ci moom, ndax day kuy nëbbu. Waaw, day nëbbu. Sëñ kii ma gis nii day nëbbu, man xam naa ko, ndax ku toll fii mu toll ci ay at te macha allah, na ko Yàlla lafal cat, di duruse Alxuraan ni ma gisee mu di ko defee, gisuma menn moroom mu koy def, gisuma ko de. Xalaatit fu ngeen bokk toog mi ngi xalaat ci luy avancer yoon wi ak luy jëme yoon wi kanam, nangu kilifteef lool lool. Man nag fonkoon naa ko lool, waaye nag fonk gi mu fonk Cheikh Mouhamadou Mountakha nag, te ku ne xam sama diggante ak moom, loolu laa ko gën fonkee nag. Daa bëgg sëñ bi, da ko fonk fonkit woo xamante ne foo ko takk rek weesu na ko. Kon loolu tey bu fekkente ne tuddee nañ leen bis bi, man dama bokk ci yéen, man ci Ahibaahul Xadim bii ci laa bokk. Bu ngeen di limaale membre la, Waaw, obligatoire la di loolu sax, du ngeen ma ci neexal bu leen neexee. Waaw, ci laa bokk, ndax yu bari yu baree bari nag yu bari. Kon tey jii bëgg naa lool. Sëñ Cheikh, tey bu ñuy wax mbiru xam-xam tey, ñun ñii, bu ñuy wax léegi mbiru xam-xam, ñun ñii war nañ ko gërëm de. Sëñ Cheikh bu doon toon ak moom, ah day Yàlla de mën na lu ne, waaye daal xam-xam du demee nii mu demee tey ci Sénégal, surtout luxal arabiyya. Bi muy def institut bii ci Njaareem, booba Sénégal gépp école bu mel noonu amu fi, ñun ñëpp lañ jaar. Bi muy joxe ay bourse ñuy génn réew mi di jàngi, booba ñu baree bari seen xel xalaatu ko. Ñu bari ci ñi ngeen gis ci railul awwal, ñi njëkk a dem jàngi, ñi ci ëpp ñëpp sëñ Cheikh leen may bourse ñu dem jàngi, ñii dem Égypte, ñii dem Maroc, ñii dem Saliou Salaam. Ñoom ñooñu bu ñuy dem ay mag lañ, yàgg na loolu ak ñu leen jiitu, ak tey jii ñoo xamante ni ñu ngi fii ci université de Dakar bi ak yeneen. Loolu lépp sëñ Cheikh moo ko def. Te moo dëgëral njàng moomu ak xam-xam boobu ba indi ko ci dëkk bi, def ko ci Njaareem, def ko ci àll bi, fenn fu ne mu tasaaroo fa. Ba tey jii gone yoo xam ne ay cadre lañ yu génnee ci biir école yooyu, tasaaroo ci àdduna si yëpp ak ci réew mi. Loolu lépp ci liggéey sëñ Cheikh. Moo tax sëñ Cheikh toujours war nañ di ko gëstuwaat, di xoolaat projet am yeeg xalaatam yeeg, ndax dafa am solo. Maanaam li mu doon xalaat dafa bari yoo xam ne man maa ngi jàpp ne suñu réew mi sax li tax mu daw, li tax mu avancé wul ba léegi, dellu si wuñ ci xalaat yu mel noonu rek la. Loolu rek la. Ne moom wax dëgg Yàlla xalaat na ci lu ne. Kon wax dëgg Yàlla daal bég mënut a ñàkk bég, waaye man sama xol sedd na tey, ndax samay bokk laa gis, samay bokk laa gis, waa kër sëñ Modou Moussa. Kon sant naa leen bu baax. Sëñ Abo mii moom it maa ngi koy gërëm, bu ko sant bu baax, ndax sëtub sëñ Bachirou la, moo jur waajuram bu jigéen, ba noppi sëñ Mor Jaara di moom. Kon kooku ko gën a bokk ci yoon wi. Mënoon naa toog rek sol ay grand boubam ne man mag gaa yi ëppale wuñ ma ci, waaye dafa jóg wax dëgg Yàlla di gëstu. Boo ko xamee ba léegi fu mu toll mi ngi gëstu, mi ngi li muy gëstu itam tabe na ci, mi ngay fexe mu jottali ko nit ñi. Te it jottali bu teey, jottali bu rafet, jottali bu yiw, boo xam ne li muy def lépp lenn lu ci nekk du wax rek lu ko neex, lu ci ne am na masaadir yu wóor, source yu wóor yoo xamante ne ci lay delluwaat. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci taxawaay bi nga xam ne mun lay taxaw najaayam ji bu baax ji, te lii rek la bëgg. Li tax ma yeex a ñëw képp mooy xam ngeen tey la waa Hizbut Tarqiyyah doon jébbale këru xasaayid yi. Sëñ bi waxoon ma naa ñëw foofu, ne man damaa waroon jiitu si fii, foofu laa jógee nii rek daal di ñëw fi. Waaye daal na ngeen xam ne nañ ma nuyul sëñ Moussa bu baax, te xamal ko ne ko daal ñoo ngi gën a feddali sunu taalibe, sunu kóllëre ci wàllu gu ne. Xam ne daal lu ngeen di def moo maag yéen a koy ànd, kenn laa ci yéen. Sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf. Ñi ngi sant soxna yi it bu baax a baax a baax, di sant soxna yi bu baax. Jërë ngeen jëf. Sëñ Cheikh nag wax na dëgg, sama xarit. Ah, man dama fee bari xarit de lool, dama fee bari xarit lool. Ñemewuma tudd ñëpp sax, ndax moo tàmbalee lim day bari. Waaw, bari, waaye fii moom bari naa fi ay xarit lool, bari naa fi ay xarit lool. Déet, yaay ñaan. Déet, man maa la ko sant, maa la ko sant. Amin.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.